Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm. Saa su ne rek may am mbégte jàkkaarloo ak yéen, rawatina ci weeru sell wi ñu nekk di weeru Ramadan. Ramadan 2020 la ñu wax, nee naa leen du yomb benn yoon. Tey nag ñu seet si benn ndaanaan muy jeune, wante sénégalais yi naw ko lool ci li muy def, bëgg lool tamit li muy def. Balaa dara dama koy bàyyi mu présenté wu.
Lu waay jàpp na beegën ala kulu fadle fadla la wo fadla wo hilatun ilahi bi sawti laale moom du xaatun zarba kulal wale fadla laaw fadla woo noor nu boowata alayna la yasul tawarazat lool foon fool yaat nen Seydina Muhammad nabi yaay géeru géer ñi suma dana fata dala fakkaane xaaba xaw sey ne xaw sey ne xaw sey ne aw at adnaan Seydina Muhammad nabi jirim la baaya la ala ginoon la nay na samba lingeer la baay bayaaram kenn du ko ñaawal ku ñaawal ñaaw mooy rasulun karimun amidun ma xamu dooye ooy lu waay jàpp na beegan ala kulu fadle fadla la wo fadla wo ay kulu fadle. Walatul ilaahi bi sawtil aali mamduxaatun zarba kullal waali anen Seydina Muhammad li anna tuzakiru al-aflaana wa taturdu waswaa bilaay kenn du yeneen Seydina Muhammad daanan ko woowe Muhammadun, daanan ko woowe rasulun, daanan ko woowe hamidun, daanan ko woowe mahmudun, daanan ko woowe asrafal xalqi ñi naan mooy saydu kullu jabaaw lu waay jàpp na bee ñu gën ala kullu fadle fadla laaw fadla wooy. Waaw, auzu billahi samiil alim min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Seydina Muhammad sangu sangi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Cheikh Aya xalif général des Xaadir, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla dolli ko wér bi jaahi nabil Mustafa. Di ñaan bu baax a baax rek sama ñaari waajur Cheikh Allah ak sama yaay Adja Mbose Faye, Yàlla bàyyi leen fi bu baax a baax a baax. Ginnaaw bu ma leen nuyoo nag, di nuyoo xalif général yi fi nekk yëpp, Tidiane, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, Canaba Canaba, Kunta Kunta, ñëpp Yàlla yàggal jàmm ci réew mi bi jaahi nabil Mustafa. Seen doom Mouhamed Alla Diop tey moo ñëw fas yéene jàkkaarloo ak yéen, waxtaan ak yéen ci jotaay ci yonent.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo. Suñu invité tey nag du kenn ku dul Mouhamed Alla Diop. Defe naa kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Macha Allah, tey ñu am mbégte, am contentement ñëw fekk si la fii sa kër. Ni nga ko waxee sànq rek, laata dara jërëm nga say waayjur, wante sa waayjur bu góor tamit ñu xam ko ci lii ngay def nii. Balaa dara bëggoon naa xam lan moo la dugal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sa papa moo la inspiré wala rek dafa nekk loo xamante ni danga ko bëggal sa bopp?
Li ma dugal ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, bëgg-bëgg la bu jiitu. Ma ñëw dama fekk sama baay di ko def, mu Cheikh Alla, ma jaar ci ay tànkam, waaye laataa loolu fekk na mu nekk sama deret, ma bëgg ko. Ndax bi ma ko dee topp jaar naa ci yeneen façon art yoo xam ne daan naa ci nekk di ci nab nabi, waaye bi ma demee ba xam ne daal lii mooy sama cër, dama bàyyi loolu lépp concentré wu ci tagg yonent bi. Ndax nit ki moom olof nee na métier mu bàyyi doon métier, te donte dama fekk sama papa di ko def te man la am ci doom bu koy def, pourquoi pas ma jël relève bi daal di koy yeggali, ma concentré wu ci ak sama ànd ci sama bëgg-bëgg.
Bu njëkk dañ daan gis mag yi Boo gisee ñu ne mag, maanaam ci at ñoo daan tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mais jamono bi suñu génération bi ñu gis jeunes yu bëri rek di ko def, ñu mel ni yow. Mu bëggoon xam ndax yomb na am, amoo leen ay inconvénients yoo xamante ni rek da ngeen koy gis ci liggéey bi?
Waaw, inconvénient moom mënta ñàkk, daanaka sax moo ci ëpp, moo ci ëpp li nga ci am naqar, moo ci ëpp li nga ci am bànneex. Waaye nit ki moom boo bëggee dara daf laa war a jaral. Te nit ki balaa ngaa, olof nee na ku muñ muñ, balaa ngaa reetaan faa nga mer, faa nga gis loo xam ne di nga ko gis neexu la, wala yoon bi nga gis loo xam ni di nga ko bëgg a am mu tëla. Waaye lépp jàmbaarte ak bañ a bàyyi, bañ a yàkkamti aussi, jël sa temps, waaw, dox sa yoon ci jàmm moo la fay mën a àggale. Te ñoom mag ñu ko doon def ñëpp ay ndaw lañ woon, ndaw lañ doonoon, yàgg ci ba nekk ci ay mag. Métier nag boo teel a dugg doo ci xam lu bari, faa nga dugg ci bi nga nekkee xale di ci nab na bi, Yàlla di la woon ngay xam lu baax, di xam lu bon, di xam li la ciy yóbbu, di xam li la ciy bàyyi, di xam looy def baax, looy def lu bon. Léegi la voilà nga dem na ba daal di si màgg nag, nga xam ne boo demee ba yor couronne bi wala nga toog ci doo ko fowe, ndax di nga xam ne lii fi nga ci jaar dafa metti. Looloo war la ñun ñu teel a jël suñu ndaw jox ko yonent bi, ndax moom rek moo jagoo ndaw, ndax jaamu Yàlla ndaw la ci Yàlla soxla.
Macha Allah, defe naa éclaircissement yi baax na ci, mais ba tey ci inconvénients yooyu la ñuy ñëw. Ba tey dañu gis ni jàngkat yi ñu bëri foo leen fekk dañuy sol yére olof, mais dañoo gis Mouhamed dafa ñëw andi beneen facette, des fois mu sol yére yoo xamante ni c'est moderne ni ñu koy waxee. Lan moo tax nga def différence boobu?
Waaw, li tax moo def différence boobu rek mooy lan, man damay wax ak sama jeunesse bi ma maaseel. Li tax may wax ak ñoom mooy man pour ma convaincre sama morom yi ma maaseel ci li may def dafay difficile. Li tax muy difficile mooy xale li mu bëgg rek la xam. Da ngay am sa doom, soirée am, mu bëgg a dem nga tere ko, mu jare ko du lekk du naan, wala joxoo ko yére yu mu sol, mu gis ay moromam def dara mu jooy ci jooy metti. Li waral loolu nag mooy xale bëgg-bëggam la xam. Léegi xale bu gisee Mouhamed Alla Diop, Mouhamed Alla Diop neex ko amaana ci profilam wala ci ni ko Yàlla bindee mu neex ko, te donte sax xamul lan lay liggéey. Kon man war naa ko mën a attirer ci sama profil ba mu adhéré wu ci li ma nekk, muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te nag moo tax ma moderniser ko. Pourquoi pas ñu bëgg a jël tagg yonent bi def ko ci yére olof kese? Non, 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 parce que da ngay dem ci dëkku arabe bi wala nga dem ci tubaab bi. Barki démb seetaan naa benn vidéo, benn tubaab taxaw di noddu, sol veste bu bleu ak chemise bu blanc, taxaw noddu ci tudd turu Yàlla ji mu jaar yoon. Te mënoon tenue ba jaayuñu ko ci marché yi naan lii pour jullit la wala pour olof. Mosoo gis ñuy jaay tenue ci marché yi naan bii pour tàggatu yonent la, bii pour nangam. Ñëpp ci bokk yam. Mais war nañ ko mën a jël sol ko taxaw ci saal yu mag yi, def suñu veste yu baax, convaincre suñu jeunesse, ñoom it ñu ñëw toog. D'accord, mi ngi noonu nag, ñu ñëw toog nga tàgg yonent bi ngir tubaab yi lay seetaan, donte xamuñu li ngay wax, langue bi ngay wax, mais bu ñu xoolee sa style xam ne yow yaa ngi innové te yaa ngi def dara ndax ñoom ñu gis ci seen bopp. Tu comprends? Loolu moo tax nag man mooy moderniser affaire yi, di sol veste, lu mu laaj rek ma def ko ngir convaincre sama jeunesse ñu ñëw fekk si ma, ma xamal leen ko yonent bi ba ñu mën, bu ñu ko bëggoon ñu gën ko dolli. Ba buñ ñëwee, buñ tegee seytaane teg yonent bi, ñu nangoo jël seen alal def ko ci Seydina Mohamed. Waaw, voilà, loolu mooy.
Dañuy xuus rek ndaxte bu yàggul dara gis nañ nga def benn clip ci sensibilisation li nga xamante ni mooy Covid 19 bi, nga ànd ci yeneen ndaanaan yu mag ku ci mel ni suñu papa rek Moustapha Mbaye. Ma bëggoon xam sa relation ak yeneen tàggkatu yonent yi nekk nga xam fii nii Sénégal, rawatina suñu papa Moustapha Mbaye, ndax tamit bu yàggul gis naa la nga dem seeti ko këram.
Waaw, loolu affaire bu initiative bu rafet la. Benn sang bu ñuy wax sëñ Ablaye ak Mame Maodo si, sëñ Ablaye Thiaw Laye di satu ci Baye Laye ak Mame Maodo, ñoom ñoo def, ñoo initié wu affaire bi. Ne pourquoi pas tàggatu yonent yi nga xam ne ñoom mosuñoo jóg ci Yàlla, tout le temps ci mbir Yàlla la ñu nekk, ñu way dellu ci Yàlla, kennal Yàlla, ndax Yàlla mën na jégal. Bi mu ñu ko waxee, wax ko sama ñoom papa Moustapha Mbaye, ñoom Sam Mbuuba, Ablaye Fall, Cheikh Mbaye ak Paparaan, six personnes lañu woon. Mu ni ñun pourquoi pas ñu woo ci wàllum xaadir, ñu woo Mouhamed Alla Diop. Te loolu nag li ko waral mooy gëm sa bopp ak bañ a foowee li nga yor, ndax xam naa ni man li métier bi ma nekk amul mag ak gone, ndax xale dina nekk xale bu ndaw, société bu mag mu nekk fa directeur, diplôme am moo ko fa yóbbu, waaye du jëmam. Man noonu laa doxee, maanaam sama pas-pas ak li may def, gëm gi ma ko gëm ak li ma ci Yàlla may ak néew, ñoom ñu xam ne que war naa mën a bokk ci ñooñu, moo tax ñu boole ma ci. Du dañ ko négocier wala dara, dañ maa xam ne que lii war na ci mën a bokk, ñu boole ma ci. Ma ñëw ñu yaatal ma it, ma fekk fa ay mag yoo xam ne yaatal nañ ma, samay papa Moustapha Mbaye nekk mu doon mbégte ci ñoom. Léegi bi ñu initié woo affaire bi, dem studio, ñu way son bi, kenn ku ci nekk dugal sa partie, ñu génne clip bi, clip bi jàll, macha Allah, nit ñi woo ñu apprécier ñu, ndax dañ ko bëggoon rek pour Yàlla jéggal àdduna, Ndax tamit Sénégal jàmm ci jàmm la ñu xaj, réewum teraanga la, réewum julli la, réewum lislaam la. Ñun ndaw ñi nag, comme li ma lay wax rek, ñoo mën a convaincre suñu jeunesse. Ndax bu kenn seetaanee clip bi nekk soppi Mouhamed Alla, dina toog clip bi dawee mu gis photo image Mouhamed Alla, dina ko jaral mu toog déglu ko ba mu jeex. Kon nag loolu moo tax nag ñu boole ci ay artistes yu bari, kenn ku ci nekk sa public mën a adhéré wu. Loolu moo tax ñu boole ñu ci ñun ñëpp, ñu nekk 6 personnes def clip bi.
Seeni relation yéen au delà de collaboration boobu ngeen def?
Waaw, relation bi moom comme famille la daanaka, ndax ñu bokk teen ñoo mën a laxasoo ay goj. Bi ñu jëlee affaire yi ñu boole ñu ko ñun ñëpp, mbégte lañ ci am, ndax bëgguñu woon sax journée bi jeex. Ndax boo seetloo am na benn moment boo xam ne moment bu drôle la, taxaw nañ di way way bi naan araftul wara saran bu Alaaji Mansour, ndeysaan, ñun ak ñoom Saam ak ñëpp, Moustapha Mbaye sunu papa taxaw fële, ñu naan nu mu tudd sax walwara, mu naan couvre-feu, walwara wala couvre-feu, ñuy reetaan. Bi mu wax loolu, bi ñu ne li mu bëggoon wax foofu mooy maanaam ñun ñu ngi naan walwara, waaye gars yi dañoo tere yuuxu bi, nañ sóoraale couvre-feu bi. Te mi ngi koy wax teg ko ci gaam bi, ñun ñëpp di ree. Te mënoon na ko ci bañ a fekk, ndax mënoon na jur, waaye dafay wane ni famille lañu, te li ñuy def dafa rafet. Mu wàccee boppam moom papa Moustapha Mbaye ak ñoom Samba ni tolloog ñëpp. Ndax yonent bi boo diisee doo nekk ci moom, ndax yonent bi moom moo gënoon a yaayoo diis te diisul. Ki ñu ne la yaa gën ñëpp, bu la neexoon kooram tufli ko, mais yonent bi mën naa toog ci jotaay ba jóg te doo xam ne kii mooy yonent bi, xanaa leeram moo la ko mën a woon ak li Yàlla defoon ci moom. Kon nag oyof googu nag moo war a nekk ci bépp képp kuy tagg yonent bi, te gis naa ko ci gars yi, macha Allah.
Macha Allah, defe naa am na solo. Laata ñuy gën a xuus si waxtaan bi rek, dañ lay bàyyi rek nga daal di bégal fan yi lay seetaan.
Déglu leenoo gaañi, déglu leen, déglu leenoo ñu waxtaan ne yonent be mu ma Abdallah yàgg nga gën Seydina Muhammad. Taaram bu rëy bi yem na ma, ginnaaw ni ki baaxam gu rëy gi yem na ma, moom Seyduna Muhammad. Nabiyun ala kulli lana mil muxaddamo wa fil kiramul asmaul akramo wowoy jojawaay wa samsu wa nuuran wal bariyati an jamo ala laylatil israil wa naasi nawmaw. Seydina Muhammad yow yaay huwa rasulil wara mun xad yara bi usora xaysara man kana fi umul xura makkata xayrul urmek. Seydina Muhammad yaay sumana mina sama xayril wujudul asma ila raisil kurama bisabbi xayri wa kamme. Seydina Muhammad yaay sata ina walida xayru nabiyo xat bada sala alay man ada fuwaado bi xikam ni. Déglu leen gaañi, déglu leen.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo. Suñu invité tey nag du kenn ku dul Mouhamed Alla Diop. Defe naa kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, macha Allah. Tey ñu am mbégte, am contentement ñëw fekk si la fii sa kër. Ni nga ko waxee sànq rek, laata dara jërëm nga say waayjur, wante sa waayjur bu góor tamit ñu xam ko ci lii ngay def nii. Balaa dara bëggoon naa xam lan moo la dugal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sa papa moo la inspiré wala rek dafa nekk loo xamante ni da nga ko bëggal sa bopp?
Li ma dugal ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag bëgg-bëgg la bu jiitu. Ma ñëw dama fekk sama baay di ko def, mu Cheikh Alla, ma jaar ci ay tànkam, waaye laataa loolu fekk na mu nekk sama deret, ma bëgg ko. Ndax bi ma ko dee topp jaar naa ci yeneen façon art yoo xam ne daan naa ci nekk di ci nab nabi, waaye bi ma demee ba xam ne daal lii mooy sama cër, dama bàyyi loolu lépp concentré wu ci tagg yonent bi. Ndax nit ki moom olof nee na métier mu bàyyi doon métier, te donte dama fekk sama papa di ko def te man la am ci doom bu koy def, pourquoi pas ma jël relève bi daal di koy yeggali, ma concentré wu ci ak sama ànd ci sama bëgg-bëgg.
Bu njëkk dañ daan gis mag yi, boo gisee ñu ne mag maanaam ci at ñoo daan tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mais jamono bi suñu génération bi ñu gis jeunes yu bëri rek di ko def, ñu mel ni yow. Mu bëggoon xam ndax yomb na am, amoo leen ay inconvénients yoo xamante ni rek da ngeen koy gis ci liggéey bi?
Waaw, inconvénient moom mënta ñàkk, daanaka sax moo ci ëpp, moo ci ëpp li nga ci am naqar, moo ci ëpp li nga ci am bànneex. Waaye nit ki moom boo bëggee dara daf laa war a jaral. Te nit ki balaa ngaa, olof nee na ku muñ muñ, balaa ngaa reetaan faa nga mer, faa nga gis loo xam ni di nga ko gis neexu la, wala yoon bi gis loo xam ni di nga ko bëgg a am mu tëla. Waaye lépp jàmbaarte ak bañ a bàyyi, bañ a yàkkamti aussi, jël sa temps, waaw, dox sa yoon ci jàmm moo la fay mën a àggale. Te ñoom mag ñu ko doon def ñëpp ay ndaw lañu woon, ndaw lañu doonoon, yàgg ci ba nekk ci ay mag. Métier nag boo te teel dugg doo ci xam lu bari, faa nga dugg ci bi nga nekkee xale di ci nab na bi, Yàlla di la woon ngay xam lu baax, di xam lu bon, di xam li la ciy yóbbu, di xam li la ciy bàyyi, di xam looy def baax, looy def lu bon. Léegi la voilà nga dem nag ba daal di si màgg nag, nga xam ne boo demee ba yor couronne bi wala nga toog ci doo ko fowe, ndax da nga xam ne lii fi nga ci jaar dafa metti. Looloo war la ñun ñu teel a jël suñu ndaw jox ko yonent bi, ndax moom rek moo jagoo ndaw, ndax jaamu Yàlla ndaw la ci Yàlla soxla.
Macha Allah, defe naa éclaircissement yi baax na ci, mais ba tey ci inconvénients yooyu la ñuy ñëw. Ba tey dañu gis ni jàngkat yi ñu bëri foo leen fekk dañuy sol yére olof, mais dañoo gis Mouhamed dafa ñëw andi beneen facette, des fois mu sol yére yoo xamante ni c'est moderne ni ñu koy waxee. Lan moo tax nga def différence boobu?
Waaw, li tax moo def différence boobu rek mooy lan, man damay wax ak sama jeunesse bi ma maaseel. Li tax may wax ak ñoom mooy man pour ma convaincre sama morom yi ma maaseel ci li may def dafay difficile. Li tax muy difficile mooy xale li mu bëgg rek la xam. Da ngay am sa doom, soirée am, mu bëgg a dem nga tere ko, mu jare ko du lekk du naan, wala joxoo ko yére mu sol, mu gis ay moromam def dara mu jooy ci jooy metti. Li waral loolu nag mooy xale bëgg-bëggam la xam. Léegi xale bu gisee Mouhamed Alla Diop, Mouhamed Alla Diop neex ko amaana ci profilam wala ci ni ko Yàlla bindee mu neex ko, te donte sax xamul lan lay liggéey. Kon man war naa ko mën a attirer ci sama profil ba mu adhéré wu ci li ma nekk, muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te nag moo tax ma moderniser ko. Pourquoi pas ñu bëgg a jël tagg yonent bi def ko ci yére olof kese? Non, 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 parce que da ngay dem ci dëkku arab yi wala nga dem ci tubaab yi. Barki démb seetaan naa benn vidéo, benn tubaab taxaw di noddu, sol veste bu bleu ak chemise bu blanc, taxaw noddu ci tudd turu Yàlla ji mu jaar yoon. Te mënoon tenue ba jaayuñu ko ci marché yi naan lii pour jullit la wala pour olof. Mosoo gis ñuy jaay tenue ci marché yi naan bii pour tàggatu yonent la, bii pour nangam. Ñëpp ci bokk yam. Mais war nañ ko mën a jël sol ko taxaw ci saal yu mag yi, def suñu veste yu baax, convaincre suñu jeunesse, ñoom it ñu ñëw toog. D'accord, mi ngi noonu nag, ñu ñëw toog nga tàgg yonent bi ngir tubaab yi lay seetaan, donte xamuñu li ngay wax, langue bi ngay wax, mais bu ñu xoolee sa style xam ne yow yaa ngi innové te yaa ngi def dara ndax ñoom ñu gis ci seen bopp. Tu comprends? Loolu moo tax nag man mooy moderniser affaire yi, di sol veste, lu mu laaj rek ma def ko ngir convaincre sama jeunesse ñu ñëw fekk si ma, ma xamal leen ko yonent bi ba ñu mën, bu ñu ko bëggoon ñu gën ko dolli. Ba buñ nee buñ tegee seytaane teg yonent bi, ñu nangoo jël seen alal def ko ci Seydina Mohamed. Waaw, voilà, loolu mooy sama objectif.
Ba tey dañuy xuus rek, ndaxte bu yàggul dara gis nañ nga def benn clip ci sensibilisation li nga xamante ni mooy Covid 19 bi, nga ànd ci yeneen ndaanaan yu mag ku ci mel ni suñu papa rek Moustapha Mbaye. Ma bëggoon xam sa relation ak yeneen tàggkatu yonent yi nekk nga xam fii nii Sénégal, rawatina suñu papa Moustapha Mbaye, ndax tamit bu yàggul gis naa la nga dem seeti ko këram.
Waaw, loolu affaire bu initiative bu rafet la. Benn sang bu ñuy wax sëñ Ablaye ak Mame Maodo si, sëñ Ablaye Thiaw Laye di satu ci Baye Laye ak Mame Maodo, ñoom ñoo def, ñoo initié wu affaire bi. Ne pourquoi pas tàggatu yonent yi nga xam ne ñoom mosuñoo jóg ci Yàlla, tout le temps ci mbir Yàlla la ñu nekk, ñu way dellu ci Yàlla, kennal Yàlla, ndax Yàlla mën na jégal. Bi ñu ko waxee, wax ko sama ñoom papa Moussa Mbaye, ñoom Sam Mbuub ak Ablaye Fall, Cheikh Mbaye ak Paparaan, six personnes lañu woon. Mu ne ñun pourquoi pas ñu woo ci wàllum xaadir, ñu woo Mouhamed Alla Diop. Te loolu nag li ko waral mooy gëm sa bopp ak bañ a foowee li nga yor, ndax xam naa ne man li métier bi ma nekk amul mag ak gone, ndax xale dina nekk xale bu ndaw, société bu mag mu nekk fa directeur, diplôme am moo ko fa yóbbu, waaye du jëmmam. Man noonu laa doxee, maanaam sama pas-pas ak li may def, gëm gi ma ko gëm ak li ma ci Yàlla may ak néew, ñoom ñu xam ne que war naa mën a bokk ci ñooñu, moo tax ñu boole ma ci. Du dañ ko négocier wala dara, dañ maa xam ne que lii war na ci mën a bokk, ñu boole ma ci. Ma ñëw ñu yaatal ma it, ma fekk fa ay mag yoo xam ne yaatal nañ ma, samay papa Moustapha Mbaye nekk mu doon mbégte ci ñoom. Léegi bi ñu initié woo affaire bi, dem studio, ñu way son bi, kenn ku ci nekk dugal sa partie, ñu génne clip bi, clip bi jàll.
Macha Allah, nit ñi woo ñu apprécier ñu, ndax dañ ko bëggoon rek pour Yàlla jéggal àdduna, ndax tamit Sénégal jàmm ci jàmm la ñu xaj. Réewum teraanga la, réewum julli la, réewum lislaam la. Ñun ndaw ñi nag, comme li ma lay wax rek, ñoo mën a convaincre suñu jeunesse, ndax bu kenn seetaanee clip bi nekk soppi Mouhamed Alla dina toog clip bi dawee mu gis photo image Mouhamed Alla dina ko jaral mu toog déglu ko ba mu jeex. Kon nag loolu moo tax nag ñu boole ci ay artistes yu bari, kenn ku ci nekk sa public mën a adhéré wu. Loolu moo tax ñu boole ñu ci ñun ñëpp, ñu nekk 6 personnes def clip bi.
Seeni relation yéen au delà de collaboration boobu ngeen def?
Waaw, relation bi moom comme famille la daanaka, ndax ñu bokk teen ñoo mën a laxasoo ay goj. Bi ñu jëlee affaire yi ñu boole ñu ko ñun ñëpp, mbégte lañ ci am, ndax bëgguñu woon sax journée bi jeex. Ndax boo seetloo am na benn moment boo xam ne moment bu drôle la, taxaw nañ di way way bi naan araftul wara saran bu Alaaji Mansour, ndeysaan, ñun ak ñoom Saama ak ñëpp, Moustapha Mbaye sunu papa taxaw fële, ñu naan nu mu tudd sax walwara, mu naan couvre-feu, walwara wala couvre-feu, ñuy reetaan. Bi mu wax loolu, bi ñu ne li mu bëggoon wax foofu mooy maanaam ñun ñu ngi naan walwara, waaye gars yi dañoo tere yuuxu bi, nañ sóoraale couvre-feu bi. Te mi ngi koy wax teg ko ci gaam bi, ñun ñëpp di ree, te mënoon na ko ci bañ a fekk ndax mënoon na jur, waaye dafay wane ni famille lañu, te li ñuy def dafa rafet. Mu wàccee boppam moom papa Moustapha Mbaye ak ñoom Samba ni tolloog ñëpp, ndax yonent bi boo diisee doo nekk ci moom, ndax yonent bi moom moo gënoon a yaayoo diis te diisul. Ki ñu ne la yaa gën ñëpp, bu la neexoon kooram tufli ko, mais yonent bi mën naa toog ci jotaay ba jóg te doo xam ne kii mooy yonent bi, xanaa leeram moo la ko mën a woon ak li Yàlla defoon ci moom. Kon nag oyof googu nag moo war a nekk ci bépp képp kuy tagg yonent bi, te gis naa ko ci gars yi, macha Allah.
Macha Allah, defe naa am na solo. Laata ñuy gën a xuus si waxtaan bi rek, dañ lay bàyyi rek nga daal di bégal fans yi lay seetaan.
Déglu leenoo gaañi, déglu leen, déglu leenoo ñu waxtaan ne yonent be mu Abdallah yàgg nga gën Seydina Muhammad. Taaram bu rëy bi yem na ma, ginnaaw ni ki baaxam gu rëy gi yem na ma, moom Seyduna Muhammad. Nabiyun ala kulli lanaamil muxaddamo wa fil kiraamul asmaawul akramo wowoy jojawaay wa samsu wa nuuran.
Allah, neex na lool. Defe naa tamit internet yi ñuy seetaan bég nañ lool. Mouhamed nag, bëggoon naa xam sa diggante ki nga xamante ni mooy Ben Mouhamed Ben Thiam, nga xamante ni moom moo yore li nga xamante ni mooy fondation Rasoul, ndax bu yàggul dara moom génne na ay poème yu bari daal di koy jagleel ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow nga jël ci benn daal di koy woyaat.
Waaw, Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam, borom fondation Kër Rasoul, comme ni ma ko yàgg di waxee rek, c'est mon idole. Li tax ma def ko idole mooy moom yonent bi rek laay gis ci moom, dal gi, yar gi, tey gi, fonk doomu aadama, yéwén gi. Te juróom yi Seydina Muhammad daana nekkoon na ci jikkoom ñu gën a ràññee, ndax yonent bi daawul tooñ lañ wax, ku tooñ mu baal la, daawul ñaan ku ñaan mu may la, mës a jox kenn dara ba naw ko, lu mu la mësaan a jox xeeb ko, te loo ko jox da koy nawloo. Loolu laa gis ci seex bi, moo tax ma adhéré ci moom, def ko idole. Moom fils préféré la may wax, maanaam ko moom papa. Te loolu li ko waral mooy yonent bi rek moo ko tënk, amul lenn lu ñu sekk lu génn yonent bi. Lépp lu mën a xew rek ci yonent bi, ci moom, ci yonent bi lay waxtaan, ci yonent bi lay tàmbale, ci moom lay tëjee. Malick Diabou Seck mat na ma seede bi ñuy dugalee son bi passé, way ko ci poème yi, ànd ko man Malick Diabou ak Pape Faye, mu doon affaire bi génn, mu remercier ñu, kontaan ci, ndax moom yonent bi rek la bëgg. Ba nekk ba doomam yëpp, góor ñi jigéen ñëpp, yonent bi la leen tuddee, ndax loolu mooy projet am. Bi ma ko waxee ne ma fondation bi nii lay doxee, doom muy góor muy jigéen yonent bi, ma ne ko papa da nga ma cee fekk. Mébét boobu laa yàgg am, bu ma demee ba am soxna, su ma amee doom muy góor muy jigéen, yonent bi laa koy tuddee. Kon nag ñu bokk bëgg-bëgg ñoo mën a ànd. Man dama ko bëgg te Yàlla tax, ngir jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek. Moo tax ma ne ko pare naa pour ànd ak yow fu mu mën a doon, projet bu mu mën a doon, lu mu mën a doon, boo ma woowee man Mouhamed Alla Diop, pare naa pour ànd ak fondation bi liggéeyal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax man yonent bi rek a ma ñor. Su ma gisee ñu taxaw pour liggéeyal ko, damay ànd ak ñoom ñu liggéey Seydina Mohamed. Lii moo ñu boole maag Mouhamed Abdoulaye Thiam.
Defe naa leeral yi am na solo loolu. Mouhamed Alla, ni nga ko waxee rek, tey jamono bii defe naa sénégalais sas nañ la, àddina sax laay wax sas nañ la, ndax sa waajur bu góor dañ ko xam ci li ngay def, yàqul benn yoon nag aar bi, nga ñëw topp ci ay tànkam, nga nekk jeune, am fu la nit ñi di séentu, Am foo toll ndax yan bi di nga ko antan?
Waaw, yan bi nag diis na lool, waaye dinañ ko jéem a dékku. Lu tax ñu koy jéem a dékku mooy fi suñu baay jaar ba am li mu am, ba Yàlla dogal mu tey jii mu am ma ci ba ma toog tey foo xam ne moo fa waroon a toog di ko fa waxal. Kon nag loolu yoon bi diis la, waaye nag sant la, ñaan Yàlla rek yéen bi bañ a diis, mu oyofal ko, ndax yéen boo xam ne ñëpp mag ndaw ñëpp dañoo jël seen bët gàcc ko ci yow, nga am soppe. Man sax du ma wax ñi la bañ, ndax comme yonent bi ni mu daan doxee rek, ñi ko bañoon dañ koo xamul, bu nga xamee dinañ ko bëgg. Moo ñu dal ñun ñi, ku ñu bañ xamoo ñu, waaye boo ñu gëstoo xam ne ñun lu leen di bégal moo ñu tax a jóg. Wax leen kan mooy yonent bi, ki fi gën ak naka la def ba gën fi, moo ñu tax a jóg. Kon kooku waroo ko bañ. Mission boobu la ñuy dox, jël lépp dem du mooy jël lépp dëddu, concentré wu, bañ a am tànk ginnaaw, ndax li nekk sama ginnaaw weesu naa ko, li nekk sama kanam lay xool. Kon nag Yàlla moo mën a oyofal yéen bi, ñu ngi ñaan mu oyofal ko bu baax, ba bu ñu mujjee poussé bi mu réer, lépp lu sunu bàyyi ñàkkoon, ñàkku ci dara sax, waaye lépp loo xam ne tey Yàlla avant mu ko am Yàlla indi na ma, man Yàlla naa ko mottali bi jaay Nabil Mustafa ak képp kuy sama morom ci tàgg yonent bi.
Yàlla ko borom bi def te mën na ko, te incha Allah dina ko def. Am nañ ci yaakaar bu baax ndax am nga ñaari waajur. Ñu bëggoon xam say projet.
Waaye sama projet moom, comme ni ma ko yàggee day wax rek, ma nga bëgg naa nekk ci projet album boo xam ne dinaa ko jox samay soppe, ndax daanaka ay single rek laa am tey ma mel nii ci xolu doomu aadama yi. Kon nag bu liggéey bi gën a taxaw, liggéey bi gën a jaar yoon, amaana dina dépassé fii. Waaw, ñu ngi ci wàcc ay album en même temps. Bu corona bi jàllee ak jàmm, ñu ngi ñaan mu jóge fi ànd ak ci balaa koor gay jeex, Yàlla ko fi Yàlla jëlee, ndax suñu programme mën a continuer. Bu continuer ak jàmm, bëgg nañ tëgg incha Allah rabbi, woo suñu soppee ñu daje, ñu daal di bégal leen ci yonent bi. Bëgg nañ daal ba affaire yi dem ci ay tournée internationale incha Allah rabbi, lépp mu ngi ci suñu projet. Waaw, kon daal xam naa ne moom buñ ko dee wax sax duñu fi jóge, ndax li nekk ci bopp bi daa bëri ci ay projet macha Allah, te lépp ngir njëriñu askan wi la waaw.
Macha Allah, defe naa li duuf si cin li yëpp xajoo ci ndab li. Dañ lay bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin.
Waaw, sama mot de la fin nag moom lenn lay doon, santaat sama baay rek Cheikh Alla, ndax lii lépp moom la. Yàgg na maa ñaanal, yàgg maa taxaw, yàgg maa wone. Bi may xale fu sama papa masaana dem, bu woyee ba ci digg bi daf may dugal, ñu naan doomam bi, doomam bi, mu làqaat ma. Nit ñi di ma xam nànk-nànk ba ni mu demee fi mu toll nii. Bu amee ñaari programme may jàngi benn bi, fi mu toll nii mën naa ne mën nañ toog ay weer du ñu ànd, te loolu lépp ci barkeem la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram ci man Cheikh Alla Diop. Sama yaay Mboose tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko fi ba mu yóbbu leen Màkka, dugal leen ci R+4 yeeg yépp ci yonent bi, ak samay rakk ak sama waa groupe ki nga xam ne mooy groupe Karbala, man ak ñoom di ànd, ànd bu sincère, ànd bu neex, ñu respecté ma lool. Amaana ñi ma ci mag sax bariwuñu, waaye ñëpp ma jox cër, ndax leader Yàlla moo koy def te Yàlla ma jiital, ñu nangul ma ko lool. Samay rakk Ibou, Moustapha Mbaye, Mouhamed Diop, gaa yëpp rek, baxay dem ñuy jéeli.
Sëñ Fallou.
Ak sëñ Fallou, waaw, ak ki nga xam ne mooy waa Sénégal Vision, nga xam ne man ak ñoom benn lañu, ay xarit lañu yoo xam ne dañuy ànd ànd bu sincère. Maa ngi leen di ñaanal, di bu ma tuddee Baara rek yóbbaale naa Saat Bo Konté ak Malick Gaye, samay xarit lañ yoo xam ne ndeysaan dañuy ànd ak man di ma soutenir, di ma jàppale, ak El Pro mi nga xam ne moom lépp mooy lépp daanaka. Yàlla defal leen jàmm ba seen yaakaar bañ a tas. Di ñaanal samay soppe, di leen wax ni daal Mouhamed Alla Diop mi ngi fi. Waaw, ndaw la boo xam ne mi ngi làqatu di liggéey, te gëm naa ne li muy indiwaat dana leen neex incha Allah rabbi, te loolu laa ci jublu. Di ñaanal bu baax a baax Atxaana Seck borom France, sama grand la bu baax, ak mook soxnaam Roxaya ak bébé Ndumbe Rasul, Yàlla def ko mag, ah Kumba Fall, Adja Umu Saliou, sama jigéen bu baax boobu.
Kulim Diouf.
Waaw, mama Ndey maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ñi dama xam ne mënu ma leen ñàkk bañ a tudd, ndax fu ma nekk ñoo ànd ak man. Waaw, maa ngi leen di ñaanal bu baax mama Adja Amar, yal na Yàlla defal leen tawfiix daal ak képp kuy sama soppe rek bi jaaxee Nabi Mustafa.
Macha Allah, waaye man duma fàtte benn yoon gërëm ki nga xamante ni mooy Moustapha Thioune, Thioune Demba Yacine Sagor, ndax léegi yëpp moom moo ko waral, sama mag, sama xarit, ah sama góor. Wante tamit di remercier internet yi ñuy seetaan, nga xamante ni saa su ne rek ñoom ñi ngi safoo lépp loo xamante ni rek chaîne bi mu ngi ciy daw. Sama technicien yi njaayeen yi nga xamante ni koor gi da leen jàpp fi mu ne nii ndeysaan, mais nañ muñ rek, léegi léegi mu jeex. Nee naa leen nañ ko song rek, léegi mu jeex incha Allah. Laata ñu leen di bàyyi nag, dañ koy bàyyi rek moom mu daal di rek tëj ak yéen, ndax xam naa ni am na woy bu ñu yittewoo lool te xam nga ko, kon ñu bàyyi la.
Yonen be Ku la bëgg raw texe, ku la bañ juum na. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Laay la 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 yonent be. Way wii de daari ba tax na duma bàyyi lu ma am yaa ma gënal. Woo waaw waaw, li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Bismillaahi ma tàmbaleeti di way géeru géer ñee Seydina Muhammad. Li tax ma lay way du baat bu neex kay, cofeel gi daf ma sonal. Ehe, ana soppay yonent bi, li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Nabi jox naa la sama xol ba boole sama ruu, nangul ma yaa gën ci man. Yonent ba feeñ naa. Waaw waaw, li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Tax ma lay way du baat bu neexay, cofeel gi daf ma sonal. Man Mouhamed Alla Diop, li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi.